Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mountakha Mbacké Serigne Bachir, xalif général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñaanal ko njabootu Serigne Touba Xadim Rasul yëpp, taalibe Serigne Touba yi ak suñu mbokki jullit yëpp. Mbokk yi, am nañu mbégte dikk ak yéen ci seen premier numéro émission Axiru Zaman. Axiru Zaman, mbokk yi, xam ngeen ne baat bi mooy mujjug jamono. Bu ñu nekkoon émission Axiru Zaman, xam ngeen ne mbokk yi, am na yuy xew ci jamono ji loo xam ne moom dafa méngoo ak mandarga yi nga xam ne moom la ñu joxe woon ne mooy mandarga yi mujjug jamono. Waral na kon mbokk yi ñu ñëw fii ci seen télévision As-Samadiyya. Xam ngeen ne télévision la boo xam ne dafay yeete, di jàngale ci lislaam, waaye di fàttaliwaat njàngale ko tëdd gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba yi nga xam ne mooy xew ci jamono ji, kenn ku nekk bu mbir moomu xewee nga xam ana foo ci mën a teg sa tànk ngir mën cee gindiku. Moo waral kon programme As-Samadiyya di bàyyi xel fànn yu mel noonu. Waral na kon ñu samp jotaay bi di jotaayu Aaxiru Zaman ngir nag di ci ànd ak mbokk yi. Xam ngeen ne mbokk yi, am na xew-xew yu doy waar yoo xam ne dafay am ci àddina bi, dafay am ci biir réew mii di réewum Sénégal, waaye di am ci sunu diggante bii muy diggante Touba ak Mbacké. Mbir mu ci nekk nag bu xewee, am nañu yéene indi ko fii ci plateau bi ci seen émission Axiru Zaman, waxtaane ko fi, yeete ci, ngir bu ëllëgee ku loolu dab nga xam nan nga ciy doxe. Bu ëllëgee képp koo xam ne am na lu tàbbi ci sam xel ba nar laa yóbbu ci jëf jëfin yu mel noonu, nga xam nan nga ciy taxawee. Moo tax ñu sabab émission bii di Axiru Zaman. Mbokk yi, kon tey sunu émission bu njëkk, xam naa duñu indi élément yooyu di ko teg ci plateau bi, waaye xam ngeen ne mbir mu nekk dees koy fondement, mbir mu nekk dees koy laytaay. Ngir nag fondement bi lépp jotaay laytaay ci laytaay yu am solo, waral na kon ñu tànn ci koo xam ne kii tey danañ ci waxtaan ak moom ngir mbokk yi ngeen xam lan mooy aaxiru zaman, mujjug jamono, lan mooy mandargay aaxiru zaman, mujjug jamono. Kooku nag mbokk yi mooy Serigne Moustapha Mbacke Njurul mi nga xam ne mi ngi suñu wet, mi ngi nii toog ak ñun ci plateau bi. Danañ jël ak yéen 30 minute yoo xam ne danañ ci waxtaan ak yéen ngir yeete ci fànn boobu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, am mbégte ànd ak yow ci plateau bi ci émission Axiru Zaman ci As-Samadiyya TV.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal xasri inal insana la fi xusr illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi sil qufraani wal karami, suma salaamaani ala al xalqi kullihimi. Saddi lisaani nawut janaani safi amaani wasit baraay. Barkeb Cheikhul Xaddim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñ boroom guddalu fanam te may ko wér ba li mu fas yéene liggéeyal maam Serigne Touba ci toolub lislaam bi mu mottali ko. Waaye di siyaare bu baax suñ kilifa gu baax gi nga xam ne moo taxawal kër gu am solo gi ñu koy tuddee As-Samadiyya, muy Serigne Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou, di ñaan suñ boroom guddalu fanam te may ko wér ca mottali ay yéeneem ci li mu fas yéene liggéeyal maamam Serigne Touba ci toolub lislaam bi, ca taamu ci nag yoon wi nga xam ne mooy daanaka liy defar jamono waaye liy yàq jamono, muy média. Kon Cheikh Mamadou Bassir Amar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte bu baax ci jotaay bi, waaye di am mbégte bu baax ci thème bii nga xam ne andi nga ko ak fi jamono toll. Kon daal ñu ngi lay diglu
Macha Allah.
Ba nga indiwaat yeneen i kii, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Moustapha Mbacke Njurul, ñu ngi koy gërëm di ko sant ci nuyu bu am solo boobule. Mbokk yi, kon ngir ubbi waxtaan wi, aaxiru zaman, sëriñ bi, mujjug jamono, lan mooy mujjug jamono?
Waaw, mujjug jamono moom la Sëñ Tuubaa wax ne xaasa samaanu ax ba samaani, jamono aaxiru samaan moom mooy gën gaa boni mujj jamono. Ca ku nekk xam na ne màndarga yiñ ci joxe woon yu ci bari agsi na, ndax ku xool fi réew mi toll wala fi àdduna bi toll, mënee suta xàmmee góor ak jigéen, mënee suta xàmmee jigéen ak góor. Léeg-léeg nga seen góor defe ne jigéen la, léeg-léeg nga seen jigéen defe ne góor la. Yooyu yëpp ci mujjug jamono rekk la xewe. Lañ doon waxit ne mujjug jamono danañ jiital borom am borom alal, mujje borom xam-xam ngir alal ja, loola agsi nañ ci. Lañ waxoon ne mujjug jamono niwu kersa jigéen ñi, loolu it agsi nañ ci. Lañ doon wax mujjug jamono feebar yi dana bari, tawat yi, Dana bokk ci màndarga yi agsi nañ ci. Maanaam deegu gaaw goo xamante si ni dañ naan diw léegi la fi jógee, sëñ bi waxoon na ko ci aaxiru samaan. Kon dafa mel ne point yooyu yëpp rek boo ko indee dafay wane agsi nañ ci. Bari na ci yoo xam ne si nii nag borom téere yi sax andi wuñ ko woon, ca dem nañ ba gis ko fi. Ndax boo xoolee fi mu ne nii lu mel ne ki mbirum góor jigéen yi ñuy coow ko wax àtteb góor jigéen, fi ne boo waat andi woon àtteb lan mooy àtteb lesbienne, dana num tuddati, ñu bàyyi ñu néewale ci indil ay num tuddati. Li ko waral nag mooy buñ demee ba góor ñi di fréquenter seen moroomi góor, di takki sëy, di def ay cérémonie ca nëbbuñu ko, àgg nañ ci aaxiru samaan. Àgg nañ foo xam ne si ni jigéen ñi itam ñi ngi def ay mariage ci seen biir di takkante. Kon àgg nañ ci mujjug jamono. Loolu ñu waxit ne danañ àgg foo xam ne si nii sax duutuñu diglu boroom xam-xam, waaye boroom alal la ñuy diglu. Loolu it agsi nañ ci. Da nga àgg foo xam ne si nii itam ci mujjug jamono màndarga yi day feeñ ci boroom xam-xam boo xamante si nii ay intérêt dana tax lam xam ca war koo wax ca muy dëgg ca war a defar, daf koy nëbbu ñaar ngir ragal wala ay intérêt personnel am. Foofu it àgg nañ fa. Kon liñ ciy jàngatee rek mooy suñ àggee fu mel noonu, ca am ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu bind lu bari ci aw yarin aku melo aku nekkin, warees naa delluwaat bu baax ci xool nam daan yaree ak nam daan jàngalee, ngir jikko yi nga xam ne dafay màndargaal mujj jamono ca dara gënu ci, ñu mën cee yar njaboot gi. Mujjug jamono nag lu ne danga ko ci gis, waaye nag ñun ñi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba, suñ toppee mbindum Serigne Touba, toppam jàngale mën nañ cee mucc.
Alhamdulilah.
Ndax léppam génnut imaan ak lislaam ak ihsaan. Jëmmi doomu aadama, li olof yi naan xef dafa jege bët, moo tax bët du ko gis. Waaye jëmmi sëriñ bi am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba miin ko ba mënatuñ cee jariñu. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ku mel ne sëriñ Abdou Samad lu mel nii bu ko taxawalee, te lu ëpp ci mujjug jamono li ci gën a dansé gën ci garaaw ca bari lu muy yàq mi ngi ci média bi.
Ci lay jaar.
Ci lay jaar, ndax média yi ci ngay gis koo xamante si nii doo sikki sàkk xam-xamam, waaye mën naa toog ba jug di wax loo xam ne si ni doo ci d'accord ak moom, ndax du la mën a convaincre, parce que xam-xam boo ciy wax ki lay diglu day leer ci moom, waaye booy wax ci tappale day lëndëm ci moom. Te doomu aadama suñ borom daf ko may, mën nga jàng ba jàpp ne yaa raw ñëpp, waaye boo toogee di wax da nga gis koo xam ne si ni jeexalub téere, jeexalutub téere, waaye tappale ya ngay wax mën na koo rocc ne leen lii ay tappaleel, ndax daa am ñu suñ borom may ñu am ak dégg. Suñ déggee dëgg dañ ko automatiquement dañuy xam ne lii dëgg la, waaye bu ñu déggee ay caaxaan seen ruux moo ko du nangu. Nga gis tey jii réseaux sociaux yi li ci xew, nga xam ne loo daaw dégg ci nga koy dégg. Ñi ñemewutoon daan làqatuy wax, léegi dañ naan fàng di wax ci fekk gor soo xam ne dafa set wecc, doon koo xamante si ni jaarale nañ fañ ko war a jaarale fépp. Nga gis benn waaye taxaw di wax ci moom, mu wóor ko ne kii xamu ko xamaanu ko, waaye daa am ku nekk ca ginnaaw. Ca ka nekk ca ginnaaw ki muy wax loo moom xamut li xew, li muy lijjanti mooy lañ koy jox. Toujours ñu yàqus gor ba mu yàqu ba ñëpp jàpp ne nii la mel, fekk maanaam ña koy yàq kay wax waxut, xaalis ay wax. Te loolu lépp ci mujjug jamono rek la feeñee. Ca fii nga xam ne fi la jamono toll, nga xam ne tey jii ñun gënoon a rus, nga xam ne sëñ bi ñëpp la ñuy diglu, seen nag xeex dëgg nag mooy nañ détruire ñooñu. Mooy tey jii koo xam ne ku nekk xam na ne njabootu Sëñ Tuubaa gi niñ mel ak.
Ak niñ leen rusee, ak bu jamono jaxasoo suñ waxee, maanaam ni leen nit ñi bàyyee xel, nga xam ne lobby yu doy waar yi nga xam ne ñoom moom àdduna rek moo leen ñor ak àddunaat ñor leen. Ñoom liñ fas yéene mooy seen doole jooj buñ ko bokk kenn, nga xam ne ci bokkaale ak Yàlla gu metti lañ nekk, nga xam ne ñoom maanaam nguuru suñ borom gi rek moo leen jaaxal, waaye moom lañ soxla mooy ñoom lu ñuy bëgg nay am, luñ bëggut bu mu am, bu ñuy wax nañ leen diglu, bu keneen di wax buñ ko diglu. Lobby yooyu nag ñu bari dañ cee tàbbi, nga xam ne ñin gën a singili boo xoolee ci réseaux sociaux yi mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadul Muntaxa. Jéggi naa sax Cheikh Mamadul Muntaxa, waaye tàmbalee ko ci ku tedd ki, ndax fan yële gis naa ñoo xam ne dañoo teg xasida xaatimatu munaajaat yi di ci corriger ñooñu ñuy tuddee ay wahabit, di ci wax ay wax ci yooyu yëpp mujj jamono rek moo ko indi. Nga xam ne li ñu def mooy tey jii nañ jël Cheikh Mamadul Muntaxa wax ci moom loo xam ne si nii ñi am ci moom pas-pas di ko diglu, suñ ko déggee xam ne nit kese la, te loolu la ñuy liggéey.
D'accord. Am na ay fait yoo xam ne day am. Xam nga nit ki nga xam ne moo sañ a jël bakkanu doomu aadama, tuur deretam ngir alal ji nekk ci moom mu jël ko. Nit ki nga xam ne xam na danger bi nekk ci njaalo, nga xam ne bànneexam moo yëkkatiku, donte xam na ba danger bi ci nekk, teewut mu dem def action boobu, maanaam def jëf jooju. Ñooñu lan moo leen jàpp ba tax ñu jóg ngir def jëfi safaan yu mel noonu, ñaawteef yooyu de? Wax nga ko léegi, yu bari mi ngi xew ndax aaxiru zamaan la.
Waaye nag am na lu ko indi. Xam nga àdduna, doomu aadama dafa bëgg am, dafa ragal ñàkk. Ca ñàkk soo ko ragalee mën na laa pousser ci lu ne. Nga ragal ko ba pare Yàlla boole la ci way ñàkk yi. Ba pare gëmoo wa ma min daabatin fi l ardi illa alayhi rizquha.
War na am imaan gu dëgër.
Waaw, war a gëm ne nga gëm ne suñ borom mooy wërsëgale.
boo xam ne boo ko ñàkkee itam war na laa mën a Macha Allah, waaw.
Waaye nag war ngaa gëm ne itam nag laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin, maanaam da ngaa war a gëm ne nag doomu aadama nag dañ ko bind ci coono. Waaye nag lu mu jafe-jafe ak lu mu metti metti, war ngaa gëm nag fee na maal xusri yusran, inna maal xusri yusran. Damay wax ne xusri goo gis yusran moo koy mottali.
Tubaarkàlla.
Moo tax jafe-jafe ci jàppandal rek lay mujj. Réew mi nag yii nga fiy dégg di rey nit jël alalam ak di yàq deru nit, di ko santaas, fexe ba am audio yi nit, wax ak moom enregistré ko, denc audio yi, wax ak moom WhatsApp enregistré ko, denc audio yi, woo ko appel vidéo capturé ko, denc ko, pièces yooyu ñu def ko ba pare denc ko, wëlbatikuwaat di la woo di la laaj xaalis. Loolu lépp ak ñàkk rek ko indi te bëgg dund. Léegi nag loolu Bëgg am xaalis te doo sonn.
bëgg am xaalis te doo sonn.
Waaye loolu li koy sabab mooy suñu nekkin. Ndax bu fekkoon ne maanaam li nga xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko, maanaam ci dimbalante, yërëmante, maanaam nawlonte, suturaalante, bëggante, wóolante, soppante, nga xam ne ku ci nekk li ngay yëg ci sa bopp nga yëg ci sa morom.
Kon dañoo wàcc suñu ànd bi kon.
Waaw.
Fa ñu waroon a jaar fi duñ ko dañoo dérapé.
Waaw, ndax Mi ngoog, ndax sëñ bi yaruñu ci xëccoo ak di ëppalante, daf ñu yar ci ñuy doylu cay dimbalante. Loolu boo xoolee mag ñi niñ bokkee woon sëñ bi, te mosoo cee dégg ñu ne diw sàngam ak diw sàngam ci Seex si amoon nañ histoire boo xam ne si ndey histoire nga koy bind ñu koy nettali. Mooy kenn ku ne da nga li nga yéene woon sa bopp ci li nga yéene woon sa bopp ci sëñ bi, da nga koo yéene sa morom ci sëriñ bi muy ngërëm. Ñiy sàkku Yàlla duñ xeex duñ xulo, waaye ñiy sàkku àdduna nag foo leen fekk faaw ñuy jàppante. Ndax àdduna boo xësee def ci sa bopp ëpplante, dana la jural kiñaan, dana la jural làmmiñ wu ñaaw, dana la jural nag noo ko mën a amee baax na. Alal noo ko mën a amee baax na. Soo waroon a sax rey sa kilifa, mu wóor na la da nga ciy jariñu, da nga koy rey jariñu ca mi ngi am.
Loolu dégg nañ ko fi.
Waaw, suñ demee ba gis jëkkër rey jabar ngir dondu alalam, nga gis jabar rey jëkkër ngir dondu alalam, yooyu yëpp yaa ngi ko fiy gis. Ca yooyu dara sababu ko lu dul ragaluk ñàkk ca bëgg a dund. Ca ku nekk xam na ne dund saxut, xam nga dund amutoon dee rek moom suñ borom dee rek la bindoon.
Bi ci dund jugee duggee nag, doomu aadama moo xaw a amu tuuti ngoree bi ak mën a fàtte. Waaye nag lépp nag day wane matuk suñ borom gi rek. Waaw, da toujours doomu aadama day wane matuk suñ borom, matadik doomu aadama day wane matuk suñ borom. Waaye li ngay wax nii ci fiñ toll ci yàqute gi, maanaam jàmpaaka nga dee dóor nit ki fetal yooyu yëpp, waaye am na bu gën a garaaw, mooy jël sa làmmiñ dóor ko as gor soo xam ne si nii daf lay wér na ne gor si nitu kersa la, waaye sa làmmiñ wi moo ko moo liñ ko waxal ci lu ñaaw ba mu tas ba àdduna bépp di ko xoolee. Sëñ bi looloo ko roofu feebar ba feebar boobu moo ko jàpp ba mu faatu. Nga xam ne ni fetal di rayee, paaka di raye, ne la làmmiñ di rayee ci jamono jii ñu toll. Ca jamono jii ñu toll niiw na kilifa gu siiw gu ñu dégg gooy tàppe ci réseaux sociaux yi ca déggoo saay-saay bu génn wax ci moom lu ñaaw loo xam ne si nii boo ko téye woon du la wax ne la fii laa jëlee preuve. Ca en général nag ña koy wax mën nañoo bañ a xam ki ñuy waxal, waaye ñu leen jege ñooy nekk ca ginnaaw di leen fayub xaalis ngir di xeex xeexu média. Léegi xeexu média moo am, nga xam ne ñu ci bari léegi dañoo am seeni nit.
Te lépp ay guerre intérêt la.
Ay guerre intérêt la, dañoo am seeni nit.
Wax nga dëgg, tubarkalla.
Ñenn ñi di am na ci ca yu bari, dafa am yu bari, parce que tey am na ci ñoo xamante si nii maanaam dañuy mbubboo lislaam ji, mbubboo diine ji, rawate na nag di mbubboo sëriñ bi. Bari na ñuy woote loo xam ne si ne ñi ngi woote ci mbirum lislaam, di woote ci mbirum sëriñ bi, waaye ba muy sotti lépp rek ci intérêt personnel lay mujj, ndax la ñuy woote jubluwuñ ci lu du dajale ay nit ñu ñëw ñu jaay leen. Ñan leen di jaay? État bi. Képp politiciens yi lañ lay wëlbati ko jaay la.
Sëñ bi, jamono ji fan lañ jëm kon léegi?
Waaw, léegi problème mooy tey jii boo fekkee am Moustapha Mbacke mu nekk ci daaraam di yare, di jàngale alxuraan, tàmbalee ci sëñ bi, yem ci sëñ bi, kenn mësu koo xam ci dara. Nga ñëw ne ko: "Sëñ bi, ah yow de yoon wi nga nekk daf ma neex lool, ca it jàmbaar nga, waaye damaa bëggoon ñu jug taxawal loo xam ne si nii nag day défendre yoonu murit ngir ñi ciy wax lu ñaaw wala di ko ci def. Man may siifur ñi nga xam ne si nii dañuy yëkkati lu ñaaw di ko jëmee ci yoon wi wala ñu koy jëmee ci liggéey Cheikh Mouhamadou Mountakha bi. Du ma yàkkamti lu dul la ma doon wër a ngi nii, kaa ñu ànd def loolu." Su ko defee yow nga organisé wu li nga may wan, man moom laay gëm. Waaye nag boo dee borom xel, boo demee ba ci biir da ngay xam ne kii lii muy woote ci kaw gi la yem, waaye biir gi jaay na la bu yàgg. Moo tax gor yu baree bari gisatoo leen ñuy bokk ci ay mouvement ak ay association ak ay nangam, parce que ñu ci bari danañ bëgg a politique ci jamono ji ñu toll, waaye duñu am fitu def ko. Te damaa gëm ne nit lépp looy nekk, soo bëggee nit ñi jàppale ci, da nga koy leeral mu leer, ñu xam ne ci lii nga nekk, jug nit ñi jug jàpp ca. Loolu lépp dafa dugg ci yàqute jamono.
Ngir war a mucc kon nit ñi faaw ñu jëfandikoo seeni xel.
Mais mucc sax yombut.
ci situation Seen kanam, waaw.
Mais mucc sax yombut, parce que nit ki mënoo jël ñëpp maase leen wóoladiku leen, ndax am na ci ñoo xam ne si nii la nga xam ci ñoom, ñoom ngay naw, moom ngay naw, muy xam-xam bi ak yar bi ngay gis ci ñoom. Waaye lay la di caay-caay ci ñoom du feeñ, waaye waxtu wuñ koy feeñal rek danañ ci loraale ñu baree baree bari. Ndax fi mu ne xam-xam taxut a jub, judd bu rafet taxut a jub. Waaw, ndax caay-caay doomu aadama dafa làqu foo xam ne dafa làqu foo xam ne dafa doy waar. Moo tax lépp luy dugg ci jamono na nga ko xool, jàngat ko ba xam lu mu doon, su la jaralee nga dugg ci.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag li koy indi mooy doomu aadama yi li ñuy yéene ak li ñuy bëgg, lañ lay wax ak la ñuy yéene ca gannaaw wax ja da dul bokk. Moo tax fi mu ne nii jamono ji moom yàqu gi moom jéggi na day wax.
Kon sëñ bi, kon day mel ne kon ndax pexe dina am, solution mën na am peut-être xëy na.
Waaw, li sëñ Tuubaa waxoon ci aaxiru samaan rek, maa mujjug jamonoom gars yi di maanaam niiwal ay wax rek ca rey jëf ba pare it beru. Maanaam beru gi buñ ko waxee du caaginte ne comme niñ ko daan waxee dem ci àll ya beroog yooyu, déedéet. Beru gi mooy fexe ba màndu ci lépp loo xam ne si ni xamoo ko ca it sa yoon nekku ci. Waaye fexe nag ba ànd ak i borom xel yu rafet ca ñaw ca xam jamono. Waaye fexe nag ba jamono ji bañ laa raw. Waaye fexe ba actualité bi fi mu toll nga xam ko. Parce que bari na ñu ni nax ñoo xam ne actualité da leen di raw.
Da leen rëcc, xamuñu li xew ci jamono.
Xamuñu li xew, ci lañ leen di naxee. Ca fekk fi ñu toll nii jamono bii may waxee ak yow nii, ñu tàmbali nii jëm 2024, nga xam ne ñi ngi waajal ay élection. Gaa yaa ngi tëju di xool pexe yuñ naxee nit ñi. Kenn ku ne yaa ngi tëju di xool pexe yuñ naxee nit ñi. Ci kanam tuuti nga tàmbalee génn dégg ay mouvement ak ay association ak ay parti sàngam ak ñi daan ànd tàqalikoo, mel ne tàqalikoo ko dëgg la ci du dëgg. Ci loolu lépp dàqi intérêt la. Santaas yi nag tàmbali.
Ah, loolu de ku déglu, kuy suivre Axiru Zaman, incha Allah moom da nga ci am information yu gën a
Mi ngoog, yooyu yëpp léegi mu tàmbali. Ca tàmbali na sax. Ñi daawut ànd ñi ngi ànd, ñi àndoon ñi ngi tàqali ko, ñenn ñi ñi ngi waajal seen bopp, ca dara andiwu ko lu dul xëccoo àdduna. Loolu nag bu la Yàlla nattoo nga doon doomi soxna, sa image doon image boo xam ne lislaam lañ xam ci yow ci jàngale ko ak yare ko, rawate na nag nga nekk ci ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, war ngaa góorgóorlu ba PS yooyu duñ la ci dugal. Ndax doomu aadama yi àgg nañ foo xam ne ci ñor ak ràññee ak yeewu, lépp loo leen di woo bu ñëwee ba agsi, soo ne ko faa ñukk nekk ci leneen ñu bala fa yàgg loola dellu ci sëriñ bi. Loolu moo mat a bàyyi xel. Kon liñ mën a waxee ci fi jamono toll bari na. Waaye tey ji da ngay xool ñu mel ne Sëriñ Abdou Samad ñii tey, maanaam ci mag ñi lañ, da nga naan ci mag ñi lañ. Li ñuy def ci dëkk bi dañ leen ci woo laaj leen ci. Bari na lu ñuy régler ci dëkk bi ba ñu ne situation yi rek da ngay xool tey gis-gis bi Sëriñ Abdou Samad am ak vision bi mu am ci xalaat ne jamono fa mu jëm mooy communication. Mu xaree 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 ba taxawal groupe bu As-Samadiyya. Boo demee ci YouTube bi fekk ko, maanaam mboolem fa ñëw ba ci TikTok bi boo demee ko fee fekk. WhatsApp bi la fa nekk, li nekk ci WhatsApp am léegi mu mat 2000 personnes.
Dem dugg ci géew bépp rek.
Dugg fépp. Xam nga lu mu ci jublu? Mooy gars yi luñ xëy yàq mu xëy defar, luñ xëy wax ci sëriñ bi ci nu dul noonu mu xëy leeral la cay noona. Ndax nag daa am ñoo xam ne ñi ngi ci biir yoon wi ba pare di nettali ay xista ak waxtaan yoo xam ne day waroog li am. Su ko defee saay-saay si nga xamante ni nag toujours ñi ngi wër maanaam ayibi yoon wi ak lu ñu yàqee yoon wi, ñooñu foofu la ñuy sukkandiku. Fekk ñooñu waxaluñ yoon wi, ñoom lu ñuy def ci seen poos rek la ñuy waxal. Su ko defee nag saa yu amee da ngay gis ku mel ne Serigne Abdou Samad xool borom xam-xam bu man ku jàmbaare wax ko lam koy wax mu dem ca, bu demee bu waxee danañ xam ne kii lii mu wax moo dindilee.
Macha Allah.
Lu mel noonu nag dafa war a yaatu ci yoon wi.
Loolu ngir yee.
Waaw, engagement bi, ndax xam nga ne Serigne Abdou Samad taxawalul groupe presse ngir am ci dara.
Ngir moom déedéet.
Ca boo ñëwee da ngay xam ne kii def na ci lu ne.
Macha Allah.
Xam nga li ma la wax. Moo tax ñu mel noonu lañ war a dooleel, jàppale leen, taxawu leen ba pare nangu cee feeñ. Ay ndaw la ko jox nekk ci ginnaaw.
Macha Allah. Léegi xam naa point bi la ñuy jeexale sax mooy baat bi nga xam ne bokk na ci baat yi gën a siiw ci réew mi te du baat bu baax, muy baatu dil ak dóor. Ñooñu ñi koy utiliser ñi ngi wut loo xam ne peut-être mën na jóge feneen luñ ca am. Loolu est-ce que mënta nekk li ñuy tuddee riba? Riba boobu ndax ñoom ñi koy def xam nañ ñoom it degré boobu, degré mbon gi, degré mbonuk riba, ndax lan lay jariñ ci seenu yaram, lan lay jariñ ci seenu njaboot, lan la leen di wàññi ëllëg buñ demee. Loolu tamit message bu war a jàll ngir ñu xam exactement ce qui se passe.
Waaw, li ngay wax ni dóor moom daa yaatu. Ndax li tax mu yaatu mooy duggoon nañ ci rek, mooy nit ki nga xam ne day ñëw ay intérêt andi ko ci yow mu jaamu la ngir xam ne yow li nga am moom amu ko, mooy yow dese nga ngor, moom jeexal na ngorom, ca bëgg naa jaay ji ñële ngor, ca moom jaayoon na leen seen ngor, ngorom jëloon na ko ba jaay ko ñële. Léegi ñoom ñu koy laajaat yeneeni ngor, mu dem seeti ji moroomi goram, nax leen ci sëriñ bi wala mu nax leen ci lislaam wala mu nax leen ci leneen, ba dajale seeni ngor dem jaay ji ko kam jaayoon ngorom. Loolu dóor la.
Dóor na leen.
Léegi nag lañ la cay jox nga lekk ko, loolu riba la, ci dana la topp ba topp sa njaboot.
Subhanallah.
Parce que ñi nga woo wuy si wuñ la ngir alal, léeraloo leen ne leen dama leen di jaay, waaye dañ la wuy si ngir Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngay woote woo cay wax ne da nga ko bëgg a taxaw. Loolu da nga ko mën a génne ci riba.
Déedéet, déedéet.
Du caagante ne sàcc dafa bari façon, ca loolu ba tey sàcc nit ki la.
Façon bi nga koy defee.
Façon bi nga koy defee. Bari na ñoo xam ne ñi ngi dox amatuñ ngor, amatuñ ngor, jaay nañ seen ngor prix bu bon ba lekk ko ba mu jeex. Léegi-léeg ñi ñuy def mooy wër gor yi nga xam ne xamuñu fi jamono toll, nax leen ci seen ngor, sàcc seen ngor, dem jaay ji ko. Moo tax jamono ji metti. Ñenn ñi maanaam trafic de personnalité yooyu yëpp dañ koy def. Trafic de personnalité ñëw ci am Serigne Abdou Samad rek ni mu baaxee, nga ànd ak moom aw photo rek, man nga cee loolu ngay tuddee dóor, Dóor ci dóor yu doy waar. Xam ne Image boobu ngay jël.
Yóbbu image boobu noonu, waaw. Di mbubboo sëñ bi.
Mbubboo sëñ bi, xam ne boromu njaboot la. Am nay taalibe, nit ñi bëgg nañ ko. Te nit ñi kuñ bëgg, buñ gisee nga photo ak moom, dañ naan xaritam la.
Dañ naan xam waa xaritam la.
Mën naa laa kii lii ci sëñ bi, mën naa laa kii. Fexe ba yóbbu la luñ mënta wax. Ñeneen ñi ci des ñi ngi, kiñ ci gën a sonal nag mooy Serigne Saliou. Waaw, Serigne Saliou ma yar nag, ñu ci baree bari la ñuy def de dem uti ji ay affaire ren dëbbu, xamuñu dara, ay xas, xel comme laa jànge nangam, def yu doy waar. Ca Serigne Saliou ñim yar, ci lim leen yar mooy nangoo liggéey akuk doylu ak mën a muñ ak jàngale.
Jaamu Yàlla, waaw, macha Allah.
Ak jaamu Yàlla.
Loolu kay lu leer naññ la moom.
Waaye dongab Sëñ Saliou boo xam ne soo biis bi ci ngay fas yéene dugg pour dund, loola moom daa mel ne la Sëñ Saliou defoon ci yow, yow da nga koo dindi.
Maanaam loolu kiñ ciy nax lay blâmer.
Waaw.
Képp kuñ ciy nax nga ñëw ne man Sëñ Saliou moo ma yar, ba pare nga gis ko muy tàbbi ci yeneen, nga nangu mu nax la ci côté boobu, yow miñ nax yow lay blâmer. Ko Sëñ Saliou yar moom araamal na aw yaramam tàbbi ci yu mel noonu, wala ay kàddoom wala ay jëfam tàbbi ci yu mel noonu. Loolu moom booy boo nit ñi nañ ko danañ ci waxtaanaat incha Allah. Parce que point yu jar a waxtaane la. Ci xeetu dóor yi ngay wax nii. Maam li ñuy tuddee.
Waaw, parce que it li am solo mooy Sëñ Tuubaa li mu wax saytukum yaa jumlata tulab bi talabil hilmi ala rab. Sëñ Tuubaa li muy fonk fonk xam-xam, waxtu wu ne da koy lëkkale ak i teggin. Ca bari na loo xam ne ñàkkub yar ak ñàkki teggin moo koy waral. Am na ñoo xam ne amatuñ worma ci kenn, amatuñu teggin ci kenn. Da ngay toog di dégg jëmm joo xam ne si nii këmi tudd yi wax ci moom, lu mu am ci teraanga kooka ak ko defal. Moo tax kenn wóolootut kenn. Moo tax fii jamono ji toll ñu bari gën a ñagu. Da ngay dégg ñu naan sëriñ sëñ diw de moom kenn mënatu koo gis. Ni mu jafee day tëju rek, moo yey tëju.
Daa am lu ko waral.
Koo xam ne foo toogee nit di wax ak moom, mi ngeek magnétophone bu ndaw di la enregistré. Léegi rawatina téléphone yi. Danañ góorgóorlu ba jot la téléphone, fexe ba la ngay wax ñu enregistré ko. Kooku kay moo yey di daw ak a làqu ca luñ xam sànni la ko ci biir internet bi ngir yàq doomu aadama. Xam nga mucc yombut.
Mucc yombul de.
Waaye suñ borom dana musal ab jaamam boo xamante si nii ma nga ca lam war a ne. Donte nekk ci li nga war a nekk lépp sax yombut. Waaye suñ borom xam na xol yi ak yéene yi. Kon li ñuy wax rek mooy lii ngay wax nii ci affaire yi dóor ak affaire yi tappale yi moom, wax dëgg Yàlla li fi ak jamono ngi dem muy gën di am. Tappale yi nag ca kaw nga koy tàmbale. Taw kaw ga bu ma la ko waxee mooy ñi jiite suñu nguur.
Au sommet rek, sommet ba rek.
Da nga koy tàmbalee ca kaw, wàcc jëm suuf. Ñi ñu yilif ñoo ne ciy tappale. Mooy ñi ñu yilif, nga xam ne ñoo yilif réew mi yor ko, ñoo ne ciy tappale. Ñi nga xam ne ñooy yaakaar a ñëw dàq leen a tappale. Kon fu ñu jëm? Ñii ciy tappale la ñu yoree réew mi, ñii bëgg koo jotee ciy tappale ak i naxante.
Kon xam fa réew mi jëm.
Waaw, léegi nag problème bi mooy fi mu jëm du fenn fudut dañuy continuer di ñu dundee képp. Agression bi di continuer di am, dóor yi di continuer di am, ñàkk kersa gi di continuer di am, ñàkk yërmande gi di continuer di am. Parce que tey jii réew mii nii tey bu fi yërmande amoon, wala weneen façon doxalin, wala l'islam jiñ ciy wax nga sentir ko ci ñi nga xam ne si nii ñoo jiite réew mi, nii mu mel du ni mel. Parce que li leen ñor bañ ko jàdd yoon, saa yoo ko jàddee yoon ñu teg la ci yoon. Article 80 moom ñëpp ko xam. Maanaam niñ ko respecté ba loolu boo ko laalee ñu num tuddati la. Buñ ko taxee woon ci yeneen ak yeneen ak yeneen, dana bari loo xam ne si ni dana soppi ko ci réew mi nag. Li ingénieurs yi wax, réew mu war a mën a neex la. Réew la moo xam ne war ngaa mën a xëy añ, reer, ndékki, yor sob oto, doo fay sax connexion, doo fay crédit, parce que liñ wax ne am na fi ci alal, loola wax dëgg Yàlla bu fekkee réew mi teg nañ ko ci yoon wi mu war a tege, Mën naa yor waa réew mépp.
mën naa yor waa réew.
Waaye lan mooy problème bi? Mooy kenn ku nekk boo xeexee ba ñëw da ngay séddu yaag sa njaboot, yaag sa famille. Ca képp ku jug pour dénoncer ci liñ bokk, ci kaso bi lay dee. Waaw.
Jërëjëf.
Ma ko.
Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm, xam naa sunu waxtu wi jeex na. Maa ngi lay gërëm bu baax, dinañ dikkaat ci yeneen jamono, ubbiwaat yeneen fenêtre yoo xam ne sax incha Allah des na ci gën a yaatal, ndax réew mi li ñu war a waxtaane daa bëri, surtout lu laal aaxiru zaman, nga xam ne mujjug jamono la ñu nekk, mbokk yi. Moo waral ñuy indi lay taayale jotaay bi, waxtaan wu demee nii. Dama lay bàyyi kon nga tëj rek incha Allah.
Ñi ngi lay sant bu baax, di dellu di sant ñëpp. Waxtaan wi boo gisee ñu def ko ni mooy comme mooy première kii.
Waaw.
Dañuy ubbi front yu bari rek.
Mu ngoog, waaw.
Ndax xam naa ne yàgg-yàgg da ngeen dugg ci politique, yàgg-yàgg da ngeen dugg ci sëriñ si nga xam ne dañuy arnaquer nit ñi, yàgg-yàgg da ngeen dugg ci ñii di mbubboo diine ca ne ci politique bi, yàgg-yàgg di ngeen dugg ci ñi nga xam ne si nii bàyyi nañ seeni daara féetewoo politique bi.
Ba pare mu mel ne daara ja la, fekk politique ba la. Yooyu yëpp dafay am. Kon nag ray bu bari bi, agression bi, ñaawteef yi, loolu lépp ay front yu bari la yoo xam ne buñ doxee Axiru Zaman dana ci ñëw thème par thème.
Incha Allah.
Kon nag numéro bu njëkk bi ñi ngi ci am mbégte bu baax, di dellu itam di sant Serigne Abdou Samad, waaye Cheikh Mamadou Bassir di la sant, di sant seen techniciens yi, di sant ñas mi nga xam ne itam moo fi nekk di jàppale Serigne bi ci liggéey bi, waaye di sant bu baax Serigne Sam ma nga xam ne itam moo nekk ci beneen côté ba. Waaye di wax ne rek ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, ndax kenn kum doon ci yéen ay taalibe ngeen, te yaakaar naa ne Sëriñ Tuubaa moo leen gënal seen lépp. Kum ci woon ne woon tey demal ma ca tool ya, da nga fay dem, su la joxul ndigal doo dikk. Kon tey liggéey bii mu leen jox su réewut ak ndigalul demal ca tool ya jàngaleel ma wala bayal ma, te ñun murit loolu lañ xam, mooy joxe suñ bopp ca bañ a dese dara. Kon ñi ngi leen di sant, di leen encouragé, di leen wax ne leen lii lu ko gën a kawee ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa amut. Waaw, fexe ba ndaw ñi di gindiku, fexe ba ñi war a xam di xam, loolu am solo. Ca jom jii ngeen ci boole, dagg seeni nelaw, yàq seen lépp, toog fii, loola Sëriñ Tuubaa bu leen ciy fay, Sëriñ Abdou Samad du ko yëg, du ko gis. Ca pas-pas boobu rek moo am solo. Kon ñu ngi jéggalu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Moustapha. Serigne Moustapha Mbacke Njurul moo nekkoon sunu gan tey. Émission bi nga xam ne mooy premier numéro Axiru Zaman, tey moom la ñu indi woon ngir mu laytaayal ñu ko, maanaam ubbil ñu ni mu ko waxee front yu bari yi nga xam ne am nañu yéene dugg ci émission yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Mbokk ci kon émission Axiru Zaman mi ngi noonu, émission la boo xam ne incha Allah ci jotaay yi di ñëw danañ ci indi ay extrait, danañ ci indi loo xam ne da lay leer na lii ci réew mii la xewe, nga xam ne carrément mbir yu mel nii mi ngi am ci réew mi. Dañ ko war a génn nag di ko waxtaane, ndax yee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xamagut ne loolu mi ngi am ci réew mi, ndax dégg rek lañ ciy am. Waaye nag As-Samadiyya TV dana ko indi en image, tegal leen ko seen émission Axiru Zaman, ngeen teg ci seen bët, xam bu baax ne mbir mi fii la xew ci mim réew di réewum Sénégal, ngir ñu mën cee yeewu incha Allah. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Rendez-vous àllarba beneen émission, 18h jàpp 19h. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.